Jërëjëf, jërë ngeen jëfat yi mbokki internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan. Ñi ngi fii ci diwaanu Mux Mux. Mux Mux nag di bàyyi Serigne Sarr, moom Serigne Ibrahima Sarr Njaañ mi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Xaadimu Rasuul ba làq ngërëmam. Ñi ngi fii ci Mux Mux ci ëttub bàyyi Serigne Sarr, ñaanu bu baax baax ab xalifaam Sëñ Xalil, ñaanal ko suñu borom guddal fanam wéral cëram. Ñu toog kenn si njaboot gi muy bàyyi Sohaybu Sarr, dañ koy nuyu rek ziyaare ko, wax ñu li sabab li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal Baye Serigne Sarr. Waaye nag jukkay Baye Serigne Sarr nga xam ne mooy doomi sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mi nga xam ne moo àndoon Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Sama nijaay, mboolem internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel bu baax a baax site internet Firdawsi TV ak Istikhama TV ak Mouwahiboou TV ñoo ñëw di la dékk micro yi nga xam ne ñoo bëgg a xam jukkoy Baye Serigne Sarr mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay soxna Awa, jërëjëf, noo ngi leen di nuyu yaak bokk yi nga xam ne yéen a seq liggéey bi ak seen bokk presse yëpp. Yéen leen ñaanal Yàlla tànk ñëw yi ak tànk dellu yëpp, Yàlla na dëppoo ngërëmul sëriñ bi, mbir yi gën a yokk lool te yëkkatiku. Waaw, mu mel ni ki ngay laaj di Cheikh Serigne Sarr, moom man nga ne rek mooy Serigne Touba rek, ndax jëmm la joo xam ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mooy waajuram. Serigne Touba ko tudd moom bay Serigne, tudde ko boppam. Mag ñi nag dañ daan wormaal tur yi naan Serigne, Serigne ji ba Serigne ji lool rek kalaw, waaye moom Serigne Touba la ko Serigne bi tudde ci biir Touba. Wax nañ ne ci biir kër Serigne Saliou googu itam la ko tudde. Loolu nag di taxawaay boo xam ne ndimbal la lu ko sa borom dimbalee ci Serigne Touba, ndax keroog bi ko sëriñ bi tuddee da ko yendoo yoor yoor bañ sëlmal tàkkusaan, mu delloo ko ci këll bi nga xam ne moom la nekkoon, def ci aw kayit wane na boppam la ko tudde. Loola nag def na aal Cheikh Ibra Sarr, mu ne mbooye mii ak tàngoor wii ku ko mën a yendoo ba waxtu wii ci gone man nga colu ca ndeyam mënut. Mu fob ko daal di koy jébbalaat Serigne Touba, def ko ko addiya, ne ko ay laaj ay yaxam laajuma la ko. Sëriñ bi delloo siwaat ko, mu delloo siwaat ko ba ca yetteel yoon ba, ca la soog a jàngat ne xañ na tuutaay bee tax sëriñ bi di ko delloo si, mu boole ko ndeyam soxnaa Suture indi ko sëriñ bi. Soxnaa Suture nekk ci wanagu soxnaa Awa Busa mi wajuru Cheikh Mamadou Fadal, yoral ko liggéey bépp. Kon moom baayam Cheikh Ibra Sarr daa tërbiyewu Serigne Touba liggéeyal ko, waaye ndeyam soxna suy daa liggéeyal Serigne Touba. Kookee nag keroog bi mu fereem soow, Serigne Touba ko moo ko feralal boppam. Keroog la ko xoncu tàqale ko ndeyam, moo lu mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak ñam àndaloon, ak ku mel ne Serigne Mouhamadou Mamoun. Daana wax ne li ñuy wax yëfi ndaw ci der bi muy jullee lañ ko daan def ba nelaw jot ñu nelaw foofee, nga xam ne néewaanu lu sëriñ bi daan sujjóot ab jëm te rëndalut ñooñu kenn pour mën a teg ab jëm. Bu demee ba fajarit sëñ bi daana ngëb ngëbbi baraay def ko ci këll, sotti ca ndox bàyyi ko. Bu ñu yeewoo ku munta sëlëm sa bopp sëriñ bee koy sëlëmal boppam, ku ci munta tibbal sa bopp sexit sëriñ bee lay leel. Moom da daan wax ne gis gi may gis junne yi ak di ko gis malaaka yi, damaa dem ba màgg soog a xam ne jagleeg Yàlla la, waaye defoo naa ne ñi ma ko gis ne ko ñëpp yi gisee, waaye xam naa ne jëlewu ma ko fenn ci lu sëlëm gi ma sëriñ sëñ Bamba daan sëlëm, loola ca laay gise yooyu. Sëriñ bee ko dalal alxuraan itam, jëlee ko waat ko Touba googu, ñëw ak moom Mbàkke Bari gii nga xam ne bi ngeen di ñëw romb ngeen ko. Foofee la nekkoon ak sëriñ Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Moom bopp sabi isma rabbikal a'la la ko sëñ bi mujj sa ci fajar gi, dem julli ja jàkka ja, ñu takkale ko fa mu war fas wi, daal di woo sëriñ Fallu ak sëriñ Modou Moustapha ne leen, daal di ko woo maam Thierno ne ko dénk laa la ñii, dénk naa leen Yàlla ak seen baay Thierno, nag leen jàngal te yar leen. Daal na gees maam Thierno ne ko sëriñ sama moom mii joxal ma ko baayam Cheikh Ibrahima Sarr, na ko jàngal te yar ko, ma dem te dikk. Bis boobee la soog a xam ne mook sëriñ Fallu bokkuñu ñaari wayjur, muy bàyyi sëriñ Sarr. Bi sëriñ bi waree rëppatal romb jeewal gii nga xam ne suñu digganteeg moom manqué na 3 kilomètre, nee nañ bi mu waree ci fas wi rek bàyyi sëriñ daa jàpp ci genn fas wi di joowaanu bëgg a ànd ak moom. Bàyyi sëriñ moom engagement bi du deltu ginnaaw du geesu, daa daw a daw ba mënatoo daw rek mu daanu. Ñu di ko wër ci gott bi ba takku saani suuf lañ ko soog a for andi ko.
Mu naan wuy ñàkk naa bàyyi. Wax nañ ne sëriñ bi daana wax ne diirub li mu nekk ci tukki bi lépp xelam génnut ci ñeewanti googu yi ci mu ko doon def. Bi mu ñëwee nag fekk na sëriñ bi bind ab kaamil muy Cheikh Sëriñ Sarr ci loxol boppam baayam. Bi mu ñëwee delluwaat ko sëriñ bi. Bi mu ñibbisee ci tukki bi mu ne ko ah nu mu def ak alxuraan? Mu ne ko kaamil bii de moo ko bind ci loxol boppam. Mu ne ko haka saa loolu la sa borom wax. Ci gàttal noona la ko àndawaat ak moom sëriñ bi, ndax yàggut Tuuba Sénégal jàll gànnaar da ko yóbbaale. Diirub li sëriñ bi nekk gànnaar lépp ma nga fa ak bàyyi Sëriñ Sarr. Xam ngeen ne waaw moom mosu faa jóg. Bi sëñ bi nekk dem gànnaar moom da ko yóbbaale, mosu faa jóg. Bi sëriñ bi jógee gànnaar ñibbi si waat itam daf koo indaale waat fii ci Ceyeen gii ci Jolof. 4 at yi fi sëriñ bi defaat yëpp it mook sëriñ bee woon mu Ceyeen ngi nii moom it soriwul, mosuñoo tàqali ko. 15 at yi sëñ bi defaat njaareem it mook sëriñ bee foofu moom it mosuñoo tàqali ko. Ba ci bi ko sëriñ bi soppilee ab liggéey nga xam ne da koy wax ne ko da ngay dem di bayi bu nawet bi jeexee nga dellusiwaat fi noonu ba liggéey jot nga delluwaat. Loolee nag bi mu ko defalee lu jiitu loola gisoon na mag ñi doon wut suuf di ñëw di sàkku naan di wut ab barab buñ sanc di wax seeni bëgg-bëgg ak yi ñu bëgg dëkk ba mel ni. Booba matagut a sanc ndax booba nee na mi ngi toll ci 15 at, waaye nee na mu dem gas am pax jëlum musuwaar tibb ca suuf su rafet ñëw ne ko ah mataguma sancub dëkk kat, waaye bu yàlla dogalee ma matub sancub dëkk tam ci ndigal man it di wax yamay bëgg te yéene ko te lu sama xel ràcc lu baax rek. Ba mu ko waxee mu ne ko sëriñ sama moom weesu na ma ak yow foofu. Yàlla dogal mu jox ko suufam mu dem denc. Bi ko sëriñ bi soppiloo liggéey jox ko ndigal ne ko bu waxtu jotee demal bay, demal ca tool ya, bu liggéey ba jeexee nga ànd ak liggéey ba dellusiwaat fii fi man. Mu njëkk koo def fii caareen gii ci Njaañ. At moomee ba mu bayee yóbbu ma ca toppaat mu bay yóbbu, sëriñ bi daane ko ana fooy liggéeyee? Mu ne ko maa ngi fii ci caareen gii ci Njaañ de ci gentub Seex Ibra Saar bi. Mu ne ko sëriñ sama moom, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa xam, damaa bëgg nga xam ne kuy boote daa wërta bootu ci ginnaaw kenn. Neel coow fa penku ba, boo fa gisee àll bu yaa boo xamee ci moomeelu yàlla la nekk te tudduñu ca kenn, nga sàkk ko ba mu lew fi yow, nga nekkal fa yàlla, nekkal fa rasulullahi, des na la fa fekk ak lu nu am. Daan ne ko suuf soosee nu noo joxoon nag, foo ko bëgg a def fu mu mën di doon na doon foo xam ne bëggoo faa tuxoo, ndax boo ko defoon ci poq talub garab yi danaa la fa fekk. Suuf soos yi yor na ko lu yàgg fii te defu ko fi. Sanc ca laa jëm si jóge fi bàyyi fi yenn ci magi taalibe yi ak donga yi, sancaat janeen beneen fu ñuy wax ngay, ñu naan ko Daaru Salaam, mi ngi ci yoonu xel koom yi, boo rombee njurul tuuti da nga koy dab. Andi woon fa rakkamit Sëriñ Falilu Sarr. Sancaat it dëkk bu ñuy wax Teneeful, moom it fa jaxa Daaru Salaam googu it sëriñ Modou Mamoun Sarr ba tey ma nga fa ak njabootam ni ñuy dundale fii ci daar dëkk bi ne la fa nekk féete fa, moom it di ko dundale noonu, kenn ku nekk féete foofu. Sancaat dëkk bu ñuy wax Jaxaaw, Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf moo ko joxoon suuf sa, ba tey it moom it ñu tudde woon ko Daaru Salaam ca Daaru Salaam Caar. Sancaat Teneeful goog yi moom it dañ fa liggéey ay àll yu yaatu, moom it joxoon bàyyi féetale woon ko sëriñ Basiirou Sarr jaamu sëriñ Touba, ba léegi te ak njabootam a nga fa, ñoo ngi doon génn léegi doon nuyoo. Noonu yi la mëlbatikuwaat dellusiwaat nag mux-mux ci ginnaaw bi nga xam ne daara yooyu yëpp ñu ngi fonctionné kemtulaayal son sang bu sang ba Seex Saaliw ni mu ko daan fonctionné la, noonu la taxawee fii. Daa di xool ne nag mboolem sanc yim sanc yëpp yim ci gën a jàngat tam gën a dogu ci moom mooy mux-mux, mu gas suuf suul ko fii. Fii la ko defoon. Daana wax ne it dëkk bii moom fu ma waaye mën a nekk, fu ma waaye mën a fekk, fu mu mën a doon wala ñu daje fa, damay gëm ne dañoo dox daje. Waaye ku ma fekk mux-mux wala nga ñëw fa te fekkoo ma fi, danaa xam ne xel da nga xam boo demee ba woon ma ginnaaw da nga xam ne xel di dikkoon nga fa, te awma sikki sàkka ci ne lu la mënoon a tax a jóg Sëñ Tuubaa dana faj loolee. Loola nun ñii xam nañ ci aslëf. Moom nag mu nekkoon jikko joo xamee yoroon jikko yoo xamee jikkoy makaarimul axlaaq rek, jikkoy Sëñ Tuubaa, ndax dafa boole woon jaamu yàlla ak liggéey, na boole woon it mën a muñ lool, mën a dékku fagg-fagg yee coono yi. Te loolu alxuraan ñu ko njëkk a jàngal. Moo tax boo masaan ñëw nii bustaan 5 kilomètres digganteem ak dëkk bi, bari na ci mag ñoo xam ne ñu ngi fii, xëy na dañuy jul waxtu julli wi la ña nga ca jàkka ja, waaye doon na ci mat a seere ndax dafa demoon ba dànd dëkk bi 5 kilomètres, def fa daara ju ñuy wax bustaan, def fa juróom-ñaari daara, daara ju ci nekk jëw ak jëwrinam. Lam ci jublu woon mooy ca jamono yooya dane Kuy liggéey Yàlla mënut a jaxasoo ak waa àdduna. Moo taxoon moom mu féete fii, moo daan sempi ko fii dugg ci oto bi wala ñu takkal ko voiture mu dem fekki leen foofa, bu saafoonteeg ñoom ba noppi dellusiwaat ci daara ja, waaye mus sa nangu waa dëkk waa daara ja ñoom jaxasoo ca jamono jooja. Kon léegi kon waxaale wuñ ko. Mboolem li mu fi daan liggéey it, moo masaan jóge fu mel ne Touba jaar ci yoonu suuf yi, boo dikkee ba jub bustaan li ngay njëkk a séen da ngay defe ne ab dëkk la, muy ay sàq, sàqi juróom, sàqi fukk, yi gerte, yi dugub, yi gajaanga, lu ne. Bu noppee day bojj dem yut Sëñ Fallu. Lu jiitu loolu sëñ Modou Moustapha la woon. Ba ni mu fi mujjee, maa ngi lettre boo xam ne dafa maa bett, mi ngi ca def 202 millions ne moom la jox addiyee sëñ Fallu, tekke 200 000 francs ne ko mooy sama taram. Loolu nag bu ñu ko doon estimé fi ne ci jamono yii, ci bu ko ñu wax ma seen ñang mas na koo xool, taalibe suñu maam Cheikh la, nee na bu doon ci 1968 rek nga koy xayma, dana war a toll ci 240 millions ci CFA. Te jamono yooyu bi muy jox loolu bàyyi sëñ Fallu, néeg bi mu dëkk boo ko see alme teg ca mu tàkk. Barke bi ñu doon dégg ak bayre bi lu mu doon bari bari mooy kër gi mu ñu dëkkee ñun ñëpp, kenn ku nekk dagg fi wàll dëkk. Loolu sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la doon jiyal, sëñ Tuubaa joxe wan na ko ne ko dana seme nga loo xamante ne récolté ba dana yaatu. Ndax jàkka jëm fi bàyyi woon, jàkka la joo xam ne néegum ñax la, ñu wërale ko tàppaati cinq. Tey jii fii nu toog di wax ak yow, juróom benn jàkkaa ngi ci dëkk bi yoo xam ne jenn jàkka ju ci nekk mat na jumaa ju bokkut ak jumaa ju mag ji. Jumaa juróom benn jàkka yooyu, jenn ju ci nekk jàkka ju mu dem lu mu néew néew 50 nit mën na koo recevoir, kon mat na jumaa. Ay rajo lañ fay takk di nodd ca kaw. Bàyyi na fi daara ju alxuraan joo xamante ni daara jaa ngi dund di dox, sunu dooma fa nekk muy wax suñu Modou Sarr. Daara ji mi ngi ci 300 nit fi mu ne ak 60 ak lu topp ci lu nu wóor. Liñ mujj a xam ci li fi mokkale demoon na ba romboon na fanweer ak lu topp ci ñoo xam ne fi lañ dalee alxuraan mokkale fi, ñii di aw góor, ñii di jigéen. Ñi nga xamante ne dañ fay wàcce romboon na 40 ak lu topp. Yooyu yëpp nag du teewul école alxuraan a ngi fi, école français ngi fi, école franco arabe a ngi fi, yooyu yëpp di fonctionner. Waaye roy gi ñu gim nu doon royloo Sëñ Tuubaa ak di nu royloo doxinu Tuubaa, te xamal ne leen bo doomam kër day benn gox ci biir Tuubaa, lépp lu Sëriñ Tuubaa di bañ ca dëkkam ba foofu fii laa koy jëkke. Loolu dimbale na ko ci ba ñu ko doon roy ci fànn yëpp, ba loolu ñu tudde woon mu Tuubaa ca kanam, njaboot gi créé woon nañ fi li ñuy wax mux mux ca kanam goo xamante ne doxin wi macha allah sama borom def na ca baatin. Ndax jum dëkk bi tey jii boo duggee éclairage bi macha allah, loolu lépp ci baaxu mux mux ca kanam ñoo ko taxawal, muy dongo bokk yeeg dëkk yi dëkk taalibe yi nga xam ne ñoo liggéey liggéey boobu. Tabax bi it poste de santé boo xamante ne dërëmub état demu ci. Dëkk bi moom mosuñoo tàllal loxo dara état, bu mu mën di doon ñoo koy def ak taalibe yi ànd ko ak suñu loxol bopp. Poste de santé boobu mi ngi fonctionné, tund wi wépp dañ fiy faju si. Ambulance ngi fi boo xamante ne dañ fay def, docteur yi fiy fajit ñoo koy fay, dara état dugg ci, loo xamante ne lépp dëkk bi la. Loolu lépp mooy ci baaxu Yàlla ak Serigne Touba mu defal ko ko. Waaye ci biir ak lewetam, ci biir ak suturaam ak sagal, ginnaaw kër gii defoon na fi benn toog kërum ñaam bi bu mag. Bés toog na ci penc mi, donc yi war a dem tool, muy waxtaani sëñ Bamba, sartaagal ca loola ba waxtu bi mu war a dem ca toole seeti leen, xaw a naaj. Nee na mu ne ah kon am na amoon nañu yéenee dem seeti toole, kon nañ ko gaarale ci tóokóor bi. Ànd ak góor gu ñuy wax Baye Jibi Sëy, moom la dénkoon dëkk bi ak njabootam a ngi fi, xam nga leen. Ak góor gu ñuy wax Saala Saar, jamono yooyu moo yoroon jàkka ja, moo daan nodd ba bi mu fiy jógee. Nee na ñoom ñett bi ñu àndee mu aw ci buntub ginnaaw bi, bi ñu egsee bi mu teggee gippin bi, gippin mooy ñaari bant yu ñu gàllante nii. Nee na bi ñu ko ubbee rek Saala dana mu way kii gën a mën a yàq. Nee na daa boole gimiñu Saala ak ñoom ñoo ànd goor ci suuf. Daan ne ko Saala tuub ku la bàyyi nga weer gor su Yàlla wéeru. Nee na ñu ne groupe toog ci suuf ci naaju tàng. Nee na ngóor si de bu nee yëx yëx ak ñam bi day buddi rek lu ko topp mu damm ca saako ba la ca des mocc ko foofu. Ba saakoom fees mu takk sànni ca ñag ba bëtt génn. Nee na ñu ne fa nemm ab diir, mu ne Saala yuqamte ko ndànk ba xam boo buñ jógee danañu seen wala déet. Saala ne ko ah mel na na sori na def ne dootuñu ko gis. Mu ne ah dama am day mel ne day doon gor soo xam ne xam naa ne da cee am yitte te munta ñaan. Te it boo ko gisee dara àdduna jëru ko, ku Yàlla suturaal da nga koy suturaal. Nit du xotti war may, nit du xotti war may doomu aadama, ndax ku xotti war may aadama doomu aadama xotti nga war may Yàlla, xotti nga sa war may bopp. Ndax ñun kat ñooy xalifatullaahi fil ard, ñoo représenté sama borom ci kaw suuf. Kon kookoo doonoon bàyyi sëriñ Saar. Wàllu ci wàllu baatin, sëriñ Saar a ngi nii ci penc mi, doomam se baayam sëñ Seex Xari Saar, bàyyi sëñ Saar woo na leen fii magi taalibe yi ne leen dem leen bustaan, bu demee dugub ja bu ngeen demee na ngeen ma ko jaagal, na doon nangami mètre ci guddaay bi, na doon nangami mètre ci yaatuwaay bi, na ngeen ko asakaal nag.
Ci jaag bi. Waaye gub bu rafet wu ngeen gis itam ni ngeen ma ko tànnal mu doon aw jiw wi nga xamante ne dañ koy booj, waaye fukki gub juróom-ñeenti gub yu ngeen wàññi ba ko fukkeel ber leen ko mu do asakaal ko. Nee na biñ defee loola ba àggal takk sakk takk takk sayu asaka wa ne muy sayu xaw a yam wa nga xam ne da ci doon sàkk dugub jën muy sayu réegar. Ñu ne ah kon de noppi nañ, xanaa mën nañoo yeewi ko na sootuñu seen ay dara wala boog lu weex. Ñu ne ah daa mel ni kee de sëñ bee, ñu ne ah déedéet, nañ xaar tuuti. Nee na biñ duggee ci xur wi génnaar ñu ne ah mooma de. Nee na bi mu egsee daa boot loxo yi wër leen ne leen waaw leen góor, nii de laa ko bëggee woon, daa di koy nattal boppam ne waaye lii de laa leen waxoon. Waaye nee na laataa ñuy egsi am na góor goo xamante ne sëriñ xëri moomu moom la moom góor googu moo wax, damaa fàtte turu waaye bind naa ko. Dane baatinu Seex Sëriñ Saar bii day nuy wax ak wilaayam maa ngi koy xamee ci tey ji bu ñëwoon sayu asaka wii ni mu rafete mu sarax ñu ko ñu def ko ak nàkk. Nee na biñ ñëwee ba bàyyi sëriñ xool la lépp ne leen waaw leen góor, daal leen sant leen gërëm leen ñaanal. Nee na dana ñaaram ñaaram ay jéego daal ne temm taxaw, daal di wëlbatiku muuñ jàkkaarloog ñoom ne ana diw, mu ne ko Saar, mu ne ko tey ngaa fob sayu asaka woowu ma sarax leen ko, bu ngeen demee ngeen nàkk ko, bu ngeen ñëwee ma sarax leen sukar su ngeen ko defee. Nee na mag ñëpp dañoo yuuxu daanu ci suuf ndax leen loolu moom kenn xamul lu mu doon, waaye du dara lu dul nag bari na ci ay mbind yoo xamante ne jaamu Sëriñ Tuubaa la ci bind. Man ku ñuy wax góor gu ñuy wax Alaaji Mandumbe Jóob yar na ko, man mii copier naa ko ci moom, dama ko bëggoon a móol, waaye dara mayu ko lu dul ak taalibe nag. Lu mën a am Sëriñ Tuubaa it ak taalibe ko may. Denc lu toon dara sëriñ bi, denc lu toon dara. 1974 bi ko Sëñ Abdou Lahad mujjee fekk, la Sëñ Abdou Lahad bëggoon ci moom mu ñëw toog Tuubaa fekk si toog faak moom mu di ko wét li ko di ko waxtaan sëriñ bi. Ñii toog ñii man sëñ Saliou nett li ma ko nee na ma sama nammaana bëgg a teewlu waxi sëriñ bi moom laay sàkk suma gane ma. Bu ñëwee danaan ma sëñ Bamba nee na, sëñ Bamba nee na, sallahu de musuma dégg mu ne ma diw nee na, sëñ Bamba nee na, sëñ Bamba nee na ma rek lay wax. Daan ne ma li ma ci gën a yéem de lam ma ca waxoon ba fii may wax ak yow dafa mel ne ni ma mokkale fàtte li naa ko mokkale, dara laa ci fàttewu. Nee ma bi may mujje bi muy def loolee keroog mi ngi ci tawat ji, mi ngi ànd ak sëriñ Basiirou Sarr. Nee na daa mujj sax wax ji xam naa ne mu sonn ci ne ko yeggaleel ma ko. Yaakaar naa sëñ Sidi naa Jaañ ñoom ñii ak ñoom sëñ Sidi ñii ñoom xam nañ ci dara, doo ngay kër sëñ Saliou lañ, ñoom ñëpp ànd ak ñoom ñu ànd ak ceeg bés bi, ñoo ngi leen di siyaare yéen it bu baax a baax. Nee na bi mu agsee ba foofu dana ko ba mu tàggoog moom dana ko man de sëriñ bi bëggoon naa lool nga feet si ma mux mux, mboolem koo bokkul sëriñ bi day fekk si na ma fa, waaye ku ma fa mën a fekk si de nga fekk si ma fa moo ma ko dàqal. Sëriñ nee na sëriñ Saliou moo ma ko nettali de, nee na ma ah mu ne ko fas naa ko yéene de, ginnaaw dañoo jub koor gi buñ naanee ndox rek des na ko waajal. Nee na biñ naanee ndox bi bis bi dellu si la sama borom ñëw ak coobareem. Waaw daan di nettali nag ya nga xamante ne bay sëriñ la ko joxoon, mu ne ma sa la uma sikki sàkk ci ne ba loolee ma wax ne bu adduna desoon 3 fan dana fa ñëw, ndax daf nee na daf ne ko mboolem la ma sëñ Bamba diggoon ci sama dëkk bi de te ma waxoon kooku gisuma ko ci, gisaguma ci dara, waaye awma sikki sàkk ci ne bu adduna desoon 3 fan it li ma sëñ bi waxoon lépp dana dikk adduna soog fee jóg. Forage bii fi ne mën naa servi ndox ndax 70 kilomètres la mën a verse, kon mën naa servi ndox Touba. Forage biñ ko fi njëkk a defal Senghor defal ko ko fi, mu doonoon forage soto doo weñ, ñu xëccal ko ci benn teew bëgg koo dugalal ci kër gi, mu ne benn robinet dong lay doon, mu ne waaw, mu ne ko kon sampal leen ma ko ci penc ma ma bokk ko njaboot gépp, ndax dëkk bi ñu fi nekk ñëpp sama njaboot la na. Bañ ubbee robinet bi Saala Saar mi ma tudd léegi la ne ko jox ko pot ne ko dama dékkal ma ca ma xool, bi mu ko guuxee daa buusu ndox ma ne ko ndox mii ma sëñ Bamba waroon du mii. Dañoo toogaat ay lu yàgg at yu baree bare ginnaaw bi mu fi jógee sax at yu bari, ay sin waa xëy xëy daan ne fii mooy mox mox, ñu ne waaw, ñu daal di wàcc seeni bagage. Bi ñu wàccee ba seeni bagage 3 fan après ca laa ne ana kilifa dëkk bi, ñu soog leen a yebal sëriñ Mouhamadou Sarr ma wàcc mi toppoon ci jàmm sëñ Tuubaa. Bi ñëwee ñu ne ko ah nun ko dañoo war a def fii ab forage, sëñ Modou ne leen bisimilah, gis ndox mi ñam ngeen ko, boo ko defee da ngay defee ne Evian bi la, loo fi bay loo fi récolté loo fi def mu récolté wu. Kooku mooy Seex Sëriñ Sarr ci gàttal rek, bàyyi na fi njaboot. Ah nun ñii bi sëriñ Saliou noppee ci noonu ah joxoon nañu ay gone nu tappale génn ca, waaye lam ma ca waxoon rek ci gàttal ndax loolu tax koo jóg. Ah bañ toogee 11 weer sëñ bi ma ñëw mu ne ma ana kooku, daane ana ñu toog fii sëñ Thierno Fall bàyyi sëñ Alaaji Fall, daan ne ko noona, mu ne sëñ bi ne ko yokk nga sama laaj. Sëñ Thierno lima lima lim ba egsi ci noonu, sëñ bi daal ne ma kaay ma ñëw, mu ne ñooñu xiddiku leen ne may ma. Bi ñu xiddikoo mu xëcc ma ba ma tafu ci lalu campagne bi mu farankulaayo, mu ne ma sallaw loolu yi nga def waxtu wee daaw di yëg naa lépp, waaye damaa xam ne de lii nga def de yàgg yàgg ca ngay dellu te moom lii la nga daw moom ngay yàgg néew ma la nag daat cay dellu, waaye na nga xam ne sallaw loolu yi mooy sa ndona te moo ca nga jëm.
Daara ji ma njëkk a tabax de, ji ma njëkk a taxawal de, diw ja laa jox 5 dërëm neexale ko. Mu moo ma defal mbaarum dóor dóor, xadde ko ay xobi wóol. Def naa ci bis ba bis ba dellu si maag donga yi ma àndaloon soog am fu ma wéetal sama bopp. Yii ci dolli ku yëpp de sax law taxu ma woon a jóg te waajalu ma ko woon, waaye nekk ci li ma war a nekk rek te xam ne mooy sama noon loolu loon. Néew ma nag daa di cay dellu, waaye lu yàgg-yàgg na nga xam ne loolee mooy sa ndono te moom nga war am. Tey yooyee mu doon gor doon ko yaatal yëpp nag, na ngeen xam ne seen jëmm yi yaatal ca liggéey baa taxoon moo leen ko doon yóbbee. Alxaqu min rabbikum fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf mbokki internet yi, waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooñu doon bàyyi xel, waaye jërëjëf mbokki taalibe yi, xarit yi ak soppe yi. Kon nag lii moo doon kàddu yi Sëriñ Souhaïbou Sarr moom Baye Sëriñ Sarr moom Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ.
Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Tuba Xaadimu Rasuul, di gërëm Cheikh Sëriñ Sarr suñu wasila. Ah, li Sëriñ Souhaïbou bi wax nag ci Baye Sëriñ, ah, daf ñoo jox ndigal a wax ci rek, waaye lott nañ ci dolli ci ay kàddu, lott nañ ci ni sëñ Souhaïbou Sarr mi wax ci Baye Sëriñ Sarr. Ñun de moo noo yar fii ci dëkk bi, yàgg nañ fi lool, 57 lañ fi ñëwoon, loolu yàgg na. Loolu mu wax ci sanc Baye Sëriñ Sarr yi, am na luñ ci xam, ndax dëkk bi njëkkutoon fii, 2 kilomètre fii la dëkk bi nekkoon, ñu leen ko wax guy gent. Foofale ab citerne la fa defoon, booba ndox yombul ci jamonoy Senghor ak lu ko jiitu. Booba bala ñu na balaa ndox am comme ni ma ko wax tey jii, ndox mi baawaan na, saxaar mu daan jóge Louga def ay wago bu dikkee ba ca citerne ba, sunu baay yi fi nekkoon ñu taxawal saxaar, saxaar gi wekki fa wago wa dem, ñu monté ci ay raakool mu di ko sotti ndox ci citerne ba. Mën na 1 kilomètre wala 2 kilomètres, foofu la dëkk bi njëkkoon. Bokk na ci loolu mu wax ci nii, loolu ko Sëriñ Tuubaa joxoon, yor na ko fu ne, loolu lu ñu leer naññ la, loolu bokk na ci, ndax yor na ko ci dëkk bu sanc boobee lu yàgg te indiwu ko, ca defu ko fa. Jógewaat foofa dem sancaat fële, war naa mat xaw naa jege kilomètre suñ digg fii, yor na ko fa lu yàgg te defu ko fa. Waaye fii la bëggoon tey, fi ko Sëriñ Tuubaa ni woon foo ko def ci doo fa jóg, loo bëgg mu fekk la fa nga def ko fa, fii la ko def, defoon ko ci guy gu mag gu nekkoon fii. Daana wax ne lépp lu ma Sëriñ Tuubaa jox ni ma ëllëg loo bëgg mu fekk la fa, nee na ci sama taatu guy gii laa ko def. Kon nag Sarr Ndiaga, li nga wax ñun mënuñu cee dolli dara lu dul rek sant, di ñaan mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew tey jii ngir jëmmi Cheikh Sëriñ Sarr, kenn ku ne fa nga bàyyi ko Sëriñ Tuubaa tax laa jóg ak Cheikh Sëriñ Sarr, sa jéegooy dem ak sa jéegooy dellu si, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa def ay yiw bu ñu saawaan baawaan ci mboolem koo xam ne kii fekk nga ko fi wala fekk na fi wala boo dellu fekk ko ci sa njaboot. Sëñ bi li mu wax lañ cee lot ci dolli ci dara, daf ñoo dañ ko mënta dara, waaye ñun lott nañ ci ay kàddoom di cee tegaat dara. Kon noo ngi ñaan sa borom yàlla moom itam yàlla yàggal ko fi, yàggal fi xalifaam bi sëñ Xalil Sarr, di ko ñaanal mu yàgg taxawee taxawaay Cheikh Sëriñ Sarr. Matte na ko, doxal na ko, def na ko te wóolu na ndawam lii itam. Kon Sarr ñoo ngi ñaan yàlla sa borom bi yàlla nañ fi yàgg a tase fii ci liggéey Sëriñ Touba bi di liggéey Cheikh Sëriñ Sarr. Ah, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Sëñ wax dama cee mënta dolli dara, Sarr Ndiaga.